Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki dongo yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a jaaroon ci daara ji ba jóge fi, kàddu yi ci yéen lañ ko jëmale, muy kàddu yi sant rek. Démb waxtu wi dañoo tënk ba kàddu yi na mu waroon a jote jotewu ni ngir xataayu waxtu wi ak soññee goo xam ne ña nekkoon ca waañ wa doon nañu ko soññ ay yoon yoon ci na xéewal ya noppi na. Te ñu xam ne bu nit ñi xéewloo rek mën naa am jataay bi day daal di tas. Moo taxoon ñu ne leen nañu xaar ba kàddu yi yàpp yépp jàll, ñu doog a indi xéewal yi. Waaye waxtu wa xaw a diire ba mujjuñu ko maanaa amal nañu ko bëggee woon ci wàllu kàddu yi. Moo tax ma ne danaa def ab audio boo xam ne suñ leen ko yónnee xëy na ñëpp danañ ci mën a dañ ko mën a dégg, jot ci kàddu yi. Mooy ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal. Muy loo xam ne lu dëggu la ci ñun. Sàmm ngeen kóllëre bu baax a baax. Yal na Yàlla fay leen ci li mu digle ci ku sàmm kóllëre. Bis bi lépp jag na ca lépp ginnaaw Yàlla ci seen taxawaay la. Kon jëf ji rëy na fi ñun lool, yëg nañ ko bu baax a baax. Ñi ngi leen di ñaanal, di leen wax ne jazakumullahu xayran wa baraka fiikum, juzitum xayran wa kufiitum dayran wa wullitum mayran. Ñaan gi leen di ñaanal nag, leen di xamal ne du lu ñuy wax ci sunu làmmiñ rekk, waaye dafay doon loo xam ne lu ñuy saxoo la, di taxayyun, bi maanaa di dàkk béréb ak waxtu yi nga xam ne waxtu yu Yàlla di nangu ñaan la. Lislaam jàngal ñu ko, ñu di ko ci amal jëme ko ci yéen ñépp. Yàlla nangu ñaan googu ci ful ko ci barkeb Alquranul Karim. Yal na Yàlla sàmm leen ni mu sàmmee Alquran, sàmm seenu njaboot ak seenu liggéey ni mu sàmmee Alquran, waaye tamit barkeel seenu dund ni mu barkeele Alquran, barkeel seenu liggéey ni mu barkeele Alquran, barkeel seenu njaboot ni mu barkeele Alquran. Barke lu am ama solo solo la. Su tàbbee ci aw fan dana ko guddal, su tàbbee ci ab liggéey dana ko yokk, su tàbbee ci aw yaram dana ko kattanal, su tàbbee ci am xel dana ko leeral. Kon Yàlla na Yàlla defal leen barke. Noonu ma ko waxee, du aajo may tudd turu kenn walis ka ca des. Mu mel ne kon kuñ tuddul mën naa am neneen nu mu gisee, waaye maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp, ñaan koo xam ne du jaagee ne dama ko jaarale ci sama làmmiñ nii rek, waaye dama koy def muy loo xam ne bépp béréb ak bépp waxtu woo xam ne Yàlla nee na dana ci nangu ñaan, danaa ko ci ñaan Yàlla defal leen loolu. Mooy ñi nekk fii ci réew mi ak ñi nekk fii ci dëkk bi ak ñi nga xam ne sax génn nañ lañuy wuti. Yal na Yàlla yombalal leen ko, ca barkeel leen ko, ca sàmm leen, sàmm seen diine, sàmm seeni jikko.
Ñun de suñu xol sedd na lool. Suñu sañoon a wax la sëñ Mat Saxiir Lo doon wax, daan wax ne ku may dimbale nagaaw malaa sama dongo yee màgg. Suñu sañoon a wax dañuy wax loolu, ndax seen jëf rëy na ca tegtale na ko. Jazakumullahu xayran wa baraka fikum. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.